Mbay ma boo ci génne asaka benn yoon rek jeex na. Waaye nag boo wëlbati ko jaay mbay ma ni ko baaxoo defee ci gerte, wëlbati ko jaay gerte gi, mbaa nga bay dugub wëlbati ko jaay dugub ja. Kon say boo datee bis ba nga jaayee gerte ga mbaa dugub ja, bu dee see déwén sa rek te fekk mat nisaab rek ba tey asaka war ci. Waaye nag su boobaa asakay xaalis ngay génne, doo génne asakay mbay na nga defoon ci génne fukkeel ba mbaa genn wàllu fukkeel. Déedéet, lay nekkatul mbay, njëg gi ci juddoo asakay wurus sa xaalis rek lay doon, na nga ko daan génne nga koy génne. Bala noo jàll nu fàttalee ne boo delloo ci fam doon wax naa bénéfice bu ne dañuy seet ndey ja mooy la ko jur. Bu dee juru kër ba tey doom ya dañuy seet seeni cosaan muy ndey yaag baay ya leen jur. Am na fu saraa bi tënkee tuuti nag lu am solo di wax naa lam yubayyinil musannifu rahimahullahu xawla aslihi wa fihi tafsilun li anna aslahu imma an yakuna aynan tasallafaha aw xardan tasallafahu aw xardan ishtaraahu littijaarati aw xardan ishtaraahu lilqinyati wa bada lahu attajru fiih falxawlu fi l awwali min yawmi alqard wa fi ttaani min yawmi ttajr wa fi taalisi min yawmi shiraa wa fi raabixi min yawmi albay. Nee na la jur bénéfice ba mbaa la juddoo ci alal ja, ndey ja benn muy kee goo xam ne moom da koo leb, mbaa muy marchandise mum leb, mbaa muy marchandise mum jënd te ba mu koy jënd ngir yaxantu muy commerce moo tax, mbaa muy marchandise mum jënd ngir faje soxla rek, mooy bu amee soxla jaay ko faj soxla, gannaaw ba nag mu am ci yéene yaxantu ca. Kon bu dee ku jëkk ga muy wurus ak xaalis mu waroon te lebal ko ko dong moom, gis bañ ko ko lebalee rek lay tàmbalee at ma. Bu dee ku ñaareel ka te mooy marchandise ma mu leboon ngir jaay ko am ca bénéfice, kooku moom bis ba mu tàmbalee jaay ga rek lay date at ma, du tàmbalee bis bañ ko ko lebalee moom marchandise ma, déedéet, da koy tàmbalee ci bis ba mu tàmbalee jaayu marchandise moomee. Bu dee marchandise mi nga xam ne moom da koo jënd ngir jaay jënd, xam nga mee nga weesu moom day marchandise mu mu leb ngir wëlbati ko jaay ko am ci bénéfice, kooka moom bis ba mu tàmbalee njaay ma lay seet, du seet bis ba mu lebe. Bi ci topp nag mooy marchandise moo xam ne moom bu mu ko moo ko jënd te ba mu koy jënd ngir yaxantoo tax, moom bis ba mu jëndee marchandise ma rek lay daal di tàmbali at ma, ne foofu la date at mi, ne at mi foofu la date, foofu la tàmbalee. Ki ci mujj nag mooy marchandise moo xam ne ba mu koy jënd moom ngir faj soxlaa taxoon, waaye gannaaw ba nag daa am xalaati far ci commerce jaay ko am ci bénéfice, kooku nag moom bis ba mu tàmbalee jaay ga rek lay date ni mooy at ma foofu la dale. Wa fii ma nekk na ci la nga xam ne yaxruju dana génn minal maadini ci mbell min zahabin ci wurus aw fiddatin wala xaalis azakaatu asaka ita balaxa ndéem jot na was na xishrina màndaxim 20 dinaaran ci ay dinaar aw xamsa awaaxin wala juróomi uqiya fiddatin ci xaalis fa bi zalika ko nekk na ci loolee rubuxul xushri kaaru fukkeel ga yow ma xuróoj yi ci bisub génnam ga. Nee na buñ dee gas wurus ak xaalis ca mbell ma dañuy seet ba xam lañ ca génnee ci wurus ak xaalis mat na nisaab wala déet. Su fekkee ne day wurus te mat na 20 dinaar, maanaam mat na 85 grammes, naa bu dee xaalis daal su matee nisaab yi xaalis te mooy 200 yooyu yoon, te loolu mooy 595 grammes xaalis bu sell bi matee loolu faaw asaka war ci. Su boobaa na nga daa génne asaka nga koy def mooy da nga koy diviser par 10, la génn mooy ab fukkeel, fukkeel boobu nga def ko diviser par 4, par 4 ya lu génn rek mooy doon asaka ja. Wa kasaalika naka noonee la fii maa ci la nga xam ne yaxruju dana génn ba'da saalis ginnaaw loolee muttasilan mbir mi aji jokk bii ci moom wa in xall ak doonte néew na. Maanaam kan mi boo ci xasee gase lu mat nisaab, moo xam wurus la moo xam xaalis la, ba asaka loola du tee boo gasaatee, du tee boo gasaatee génne lu matul nisaab, du tee nga génne ci asakaam, ndax dañ koy boole la jiitu woon rek. Ci misaal boo gasoon génne lu mat 85 grammes ba mopp ko daal koy asakaal, gannaaw ba nag nga gasaat génne lu mat 40 grammes dong, su boobaa xam nga ni nga génnewaat matul nisaab, waaye du tee rek nga seet la ci war a génn muy rubu ushri kaaru fukkeel bi nga génne ko ca. Da nga xas nga génne ci Mbell mi lu mat nisaab rek, lu génnaat gannaaw ba lu mu néew néew nga war a génne la ca war ci asaka. Fa in xataxa ndem dog na nayluhoo reenam ba biyadihi ci loxoom wabtadaa te mu tàmbali xayraxoo budul moom la mu xas du génne shay'an dara xataa yablu xam te mu jotee maa loo xam ne fii nekk na ci moom azakaatu asaka. Ñaari reen kenn du ko boole. Boo gasoon reen be ba mu sës nga am ci lu mat 10 dinaar, gasaat beneen reen ba mu sës am ci lu mat 10, xam nga kon boo boole woon mat nisaab mu 20 dinaar, waaye du tax asaka war ci. Reen bu ne rek la ñuy topp ak li ci juddoo. Moom daal nee na la benn reen moom boo ko toppee ba génn ci lu mat nisaab ba asakaal ko, gannaaw ba lu ci génnaat lum néew néew asaka war ca. Waaye nag ñaari reen ñi moom kenn du leen tàppee. Boo gasee reen bi ba mu sës te matul nisaab, boo gasoon ba ca des ba mu sës matul nisaab, asaka la war ci benn ci ñoom ñaar, donte boo leen boole itam mat nisaab du tax asaka war ca. Watu xasu def na jàpp al jisiyatu galak min rijaali ahli zimmati ci góori ñooñ wëllëre, al axraari ña di ay gor, dafay boole waaw nag moom fi ne wal axraari ak gor ya, al baalixiina ña di way kàllafe. Wala tuuxasu waaye def ko jàpp min nisaa'ihim ci seeni jigéen, wa sibyaanim ak seeni gone, wa xabidihim ak seeni jaam. Nee na yéefar yi nga xam danoo fas ak ñoom wëllëre, bañ a xeex ak ñoom, bàyyi leen ci lañ nekk, ñu bàyyi na ci lu nekk, ñu amante jàmm rek noonu, ñoom duñ joxe asaka, kon war nañu joxe galak. Galak nag mooy lempo la xaw a wecci ci niñ ko miine fii. Dañuy seet bopp bu nekk la mu war a joxe. Kay joxe nag moom faaw day nekk góor, jigéen génn, jigéen di joxe. Day nekk gor, jaam génn. Day nekk mag, gone génn. Nga koy joxe moom faaw day nekk góor, tey gor, tey mu kàllaf. Daañu wax la muy joxe nu muy toll. Wa tuuxasu def na ko jàpp minal majoosi ci majoosi, wa min nasaaral xarabi ak ci nasaraani arab yi. Waaw, nee na kañ amanteel wala rek moom moo xam majoos la, ni ki day jaamu sawara mbaa lu bokkut ak daal jinne ju bàyyi ko ci asamaan, ni ki day jaamu sawara mbaa jant bi mbaa leneen, mbaa bokk ci nasaraani arab yi, lu mu ci mën doon buñ jubanteeg moom rek mu war di joxe galak googule. Wal jisiyatu galak nag xalaa ahli zahabi bu dee ci ñooñ wurus arbaxatu danaaniira 4 dinaar lay doon. Wa xalaa ahli warixi bu dee ci ñooñ xaalis arbaxuna 40 la dirhaman ci ay dërëm. Yooyu jamono nañ ko daan defee nii, bu dee ñoo xam ne wurus lañu ëpp jëflante dañu laaj benn bopp bu ne 4 dinaar. Bu dee ñoo xam ne xaalis lañu ëpp jëflante muy wax xalaa ahli warixi, warixi mooy xaalis, boo dee wari boo dee wara nag mooy fi ay xob. Kon bu dee ñun xaalis moom bopp ci nekk 40 dërëm lay joxe. Wa yu xafafu def na ko woyofal anil faqiri wala si aji ñàkk. Ba tey nag bu fekkee ne kooku daa néew doole mën nañu ko wàññil 4 dinaar yi bu dee wurus wala 40 dërëm yi bu dee xaalis, kem na dooleem toll. Wa yu xasu def na jàpp ni man ca ka nga xam ne tajara yaxantu na min hum ci ñoom muy ufuxin tàmbalee ci gox ilaa ufuxin ba ci ab gox xushru tamani ma fukkeelu njëgub la nga xam ne yeb yi xoona ko danañu ko jaay. Wa in ixtalafoo ak doonte baagante nañu fi sanati ci at mi miraaran ay yooni yoon. Nee na ñooñee ñu fasanteel wëllëre bu fekkee dañ leen may ñu jaay ak jënd bàyyi ko ci gox bale ba ci gox bale ci biir réewum jullit ñi. Booba nag gox yi daa nekkan juróomi gox ci yooyu jamono. Biñ dee bàyyi ko ci gox bee jëm ca bële nag, moo xam ay góor lañ, moo xam ay jigéen lañ, moo xam ay gone lañ, moo xam ay mag lañ, moo xam ay gor lañ, moo xam ay jaam lañ, di yaxantu, dana aajoo ñu fay li ñuy wax taxe wala boog duwaañ. Te loolu mooy lañuy jaay daal, dañuy seet njëgg def ko fukki xaaj ñu joxe benn ba, benn ba mooy doon lañu leen di laaj ñu war koo joxe. Doon di sax dañuy bàggante ci at mi ay yoon yoon ba tey du tee yoon bu ne rek ñu fay loolu, fay ko ci yoon bee du tee ñu fayaat ko ci yoon wa ca des. Wa in xamaloo ndéem sëf nañu ab taxaama ñam xaasatan dong ilaa màkkata jëm Màkka wal madina ak madina xaasatan dong, waxi fa kon jàppeef min hum ci ñoom nisful xushri genn wàllu fukkeel ba min tamani ci njëgam nga. Bu fekkee ne ñooñu ñu fasal wala ne ñam rek la ñuy indi te duñ ko weesale Makka ak Madina, kon daañu leen woyofalal, dañ leen di laaj. Su boobaa woyofal gi mooy dañu leen di laaj genn wàllu fukkeelu njëgga te bañ leen a laaj fukkeel ba dëgg-dëgg. Li nga njëkk a wax léegi daal moom mooy la ñuy jaay la ñuy seet njëgg nu mu toll, njëgg ñu def ko fukki xaaj ñu joxe benn ba. Waaye nag ndegam ñam rek la ñuy indi te ñu ko weesale Makka ak Madina, dañ leen laaj genn wàllu fukkeelu njëgg Te bañ leen laaj fukkeelu njëgg dëgg-dëgg. Ba yu xasu def na jàpp min tujjaaril xarbi yi na ci commerçant yi xare àll ya, wala nga ne ci way yaxantuy xare àll ya, alxushur fukkeel ba. Xare àll yi mooy ñi nga xam ne amuñu ñoom wëlëre, ñi nga weesu léegi mooy ñi nga xam ne ñoo amante ñu wëlëre.
Xare àll yooyu ñoom fukkeelub la ñuy jaay moom lañu war a joxe, te duñu seet sax ba xam dañoo bàyyi ko ci gox bee ba ca gox bale wala dañoo jaayee ci benn béréb rek. Te nag ñee nga weesu muy ahlu zimma ñañ fasante wala rek ñoom ba dañoo jël ci ñoom loolee nga waxan day fekk ñu bàyyi ko ci gox bale dem ca gox bale. Waaye ñi nga xam ne ay xare àll lañ nag moom donte ci benn béréb bi rek lañu jaayee moom ñu wër gox yépp jaay ci ñooye moo du tee rek dañuy fay fukkeelu lañuy jaay.
Ilaa añol si loolu rek bu dañoo nangoo wàcc xala ak sa ci lu ëpp min zaalika ci loole. Lu may nag njarteel jaral na leen ñu fay lu ëpp loolu, maanaam bu nangoo joxe lu ëpp fukkeel ba loolu baax na, waaye fukkeel ba moom bu mu ko yees, bu nangoo joxe lu ko ëpp nag ndax njarteel jaral na leen ko loolu baax na. Wa fi rikaas nekk na ci rikaas waxoote moom difnul jaahiliyati mooy suuliiti way réer ña, maanaam suuliiti ña njëkk lislaam, alxumusu juróomeel ba xalaa mu war ka nga xam ne asaaba ko jot na ko.
Dafa xamle rikaas wax ne mooy la nga xam ne ña njëkkal lislaam ñoo ko daa suul. Dañ ko tudde rek suul gi ndax li ëpp ci ñooña dañ daan suul di ki fii sax ci suñu réew mi séeréer si bañ tuubagut xamaguñ luy lislaam, bu ñu mësaa denc seen néew dañ koy suulaaleeg xeeti alal yooyu. Waaye ci gàttal moom jàppal ne alal joo xam ne for nañ ko, ka ko for moo xam jullit la moo xam yéefar la, waaye jàpp nañ ne ab yéefar ko moomoon ndax ci suñu ca benn màndarga bi wane ne ab jullit mas na koo moom. Da am yemale nag mu nekk wurus ak xaalis ak mu nekk leneen, am ñu ne déedéet bu nekkee wurus ak xaalis rek kat lañ wax. Su boobaa ka ko for bu ko defee juróomi xaaj day téye ñeent ya, jël benn ba nag jox ko ilimaan ba. Su fekkee ilimaan bu maandu am na baax na, su fekkee ilimaan bu maandu amut mu sarax ko miskin ya.
Bu ñu gisee mandarga mooy ne ab jullit mas na ko moom nag moom dañ koy jàppe por, daa koy xamle ni war a xamle por. Loolu moo tax ñu ci sart mu nekk loo xam ne ab jullit mësu ko moom, gisuñ ci mandarga moo ne jullit mas na ko moom daal. Baabun li ab bunt la fi zakatil machiyati ci asakay ndoxteef. Ndoxteef mooy juru kër. Wa zakatul ibli asakay gëléem, wal baqari ak nag, wal xanami ak gàtt, faridatun farata la. Maanaam gëléem ak nag ak xar ak bëy génn ci asaka lu war la fekkee nisaab ja mat na. Wala zakaatu di asaka minal ibli ci gëléem fii aqal la ci lu yées min xamsi zawdin ci juróomi fekk, min xamsi zawdin ci juróomi fekk fekk ak waxin wolof la. Waxiye moom nag xamsun mooy juróom minal ibli ci ay gëléem. Gëléem moom neen li fekk amoo ci lu mat juróom rek asaka du la war, niki genn yaar yett yent dara waru ci, bu amee juróom nag asaka war ca. Waaye nag asaka du nekk gëléem fa saasa, mooy fa fiihaa nekk na ca shaatun ab gàtt, jasaxatun jasax lay doon, aw saniyatun wala saniya min julli xanami ahli dalikal baladi ci la ëpp ca gàtti ñooñ boobale dëkk, min da'nin ci xar aw maasin wala bëy. Mais boo amee juróomi gëléem dañ lay laaj benn gàtt, benn gàtt ba mën naa nekk jasaxa mën naa nekk saniya. Bu dee xar moom jasax rek baax na, mooy bu am at mat ba dugg ci moom ñaareel ma ak lu dugg ko néew néew. Saniya nag mooy mu dugg ci atum ñaareel ma dugg gu baax a baax, ne bu dee bëy moom loolaa cay gën. Waaye dañuy seet nag foofee rek lu fa ëpp, bu fekkee xara fa ëpp ca ngay joxe benn gàtt boobu, bu fa bëy ëppee itam nga génne ko ci bëy, bu ñu fa yemee ñoom ñaar nag nga génne ko ci xar.
Boroom saraa bi bu dee xamle jasaa ak saniya day wax ne ku mën doon ci ñoom ñaar rek mooy mu am at ba dugg ci atum ñaareel ma, waaye nag saniya moom Mooy mu dugg ci atum ñaareel ma dugg gu baax a baax gu wér a wér. Moo tax mu naa waxuma ma awfa sanatan wa daxala fi thaniyati illa anna thaniyata ma awfat sanatan wa daxalat fi thaniyati duxulan bayinan.
Ba juróom-ñeenti gëléem, ilaa tisin ba juróom-ñeenti gëléem, maanaam da tàmbalee juróomi gëléem ba juróom-ñeent doo soppi benn gàtt bi nga daa joxe. Su ma fil xasri topp nekk na ci 10 shaataani ñaari gàtt, maanaam bu fekkee mat na 10 gëléem nag ngay joxe ñaari gàtt muy seen asaka. Ilaa arbaxata xashara ba 14, maanaam li dalee 10 ba 14 doo yokk ñaar yi nga daan joxe. Su ma fi xamsata xashara topp nekk na ci 15 talaasu shiyaahin ñetti gàtt. Su matee 15 ci gëléem nag nga tàmbalee joxe ñetti gàtt. Ilaa tisxata xashara ba 19, ba 19 doo yokk ñett yi nga daan joxe. Fa isa kaanat ndem nekk nañu xishrina di 20 fa arbaxu shiyaahin kon ñeenti gàtt. Boo amee 20 gëléem nag ñu topp ko juróom bu ne nga joxe ci ab gàtt, kon nga joxe ñeenti gàtt. Ilaa arbaxin ba ci ñeent wa xishrina ak 20, maanaam 20 yi bu tegalee benn ñaar ñett ñeent muy 24 yi du tax nga soppi ñeenti gàtt yi nga daa joxe, doo ko soppi. Waaye nag su ma fi xamsin topp nekk na ci juróom wa xishrina ak 20 bintu maxaadin bintu maxaad waxiyete moom nag bintu sanatayni mooy doomi ñaari at. Daa wax ne nag bu fekkee am nga 25 ci gëléem nag foofu la ñuy tàmbalee joxe gëléem. Waaw, boo amee 25 ci gëléem da ngay bàyyi joxe gàtt nag tey joxe asakay gëléem, foofu ngay joxe bintu maxaad. Bintu maxaad mooy gëléem gu jigéen goo xam ne am na at ba dugg ci moom ñaareel ma. Daa wax rek doomi ñaari at waaye doomi menn at ba dugg ci moom ñaareel moo ko tax di wax. Fa in lam takun ndéem amut fiihaa ci ñoom fa ibnu laboon kon ibnu laboon zakarun bu góor. Su fekkee amoo ci sa jur bintu maxaad kon mën ngaa joxe ibnu laboon. Ibnu laboon nag mooy ko am ñaari at ba dugg ci moom ñetteel waaye day góor nag boole ca. Moom bintu ñoo tolloo at waaye bintu day nekk jigéen, ibnu nekk góor. Kon nag bu fekkee amoo bintu maxaad daañu la may nga joxe ibnu laboon waaye nag gëléem góor lay nekk bu am ñaari at ba dugg ci moom ñetteel. Ilaa xamsin ba ci juróom wa talaasiin ak fanweer. La dale 25 ba 35 doo soppi bintu maxaad bi nga daa joxe. Su ma fii sittin topp nekk na juróom benn wa salaasiin ak fanweer bintu laboon bintu laboon waxiye moom bintu talaasi sinina mooy doomi ñetti at. Doo ko waxee noonu rek waaye mooy doomi ñaari at ba dugg ci moom ñetteel. Daa wax ne nag bu fekkee ne 35 yi tegu na benn muy 36 foofu ngay soppee tàmbalee joxe bintu laboon. Bintu laboon nag mooy gëléem bu jigéen goo xam ne am na ñaari at ba dugg ci moom ñetteel ma. Ilaa xamsin ba ci juróom wa arbaxina ak 40. Bu ma ngay ñëw ci 45 doo soppi di joxe bintu laboon bi nga mujj a tudd léegi. Su ma fii sittin topp nekk na juróom benn wa arbaxina ak 40 xiqatun xiqa. Waxiya moom xiqa allati mooy ba nga xam ne yasluhu dana yiw ala zahriha ci gannaawam alxamlu sëf ba wa yatruquha te koy rañaan mooy te muy mën te koy mën a tëb rek alfaxlu koy la. Waxiya moom nag bintu arbaxi sinina mooy doomi ñeenti at. Daa wax ne 45 yi bu tegalee benn muy 46 foofu ngay soppee bàyyi joxe bintu laboon tey joxe xiqa. Xiqa nag mooy ku am ñetti at ba dugg ci moom ñeenteel ma. Daa jekki-jekki ne rek wax ya bintu arbaxi sinina ne mooy doomi ñeenti at waaye déedéet ñetti at ba dugg ci moom ñeenteel lañ bëgg a wax. Kon jàppal ne boo amee 46 foofu ngay tàmbalee joxe xiqa, te xiqa mooy këleem bu jigéen goo xam ne mën na mënees na koo sëf mat naa tëbu te mooy am na ñetti at ba dugg ci moom ñeenteel. Su ma fi ihda topp nekk na ci benn wa sittina ak 60 jasaxatun jasaxa. Xam nga li nga mujj wax léegi da nga ne woon li tàmbalee 46 ba 60. 60 yi nag léegi bu tegalee benn muy 61 foofu ngay tàmbalee joxe jasaxa te bàyyi xiqa. Waxiye moom jasaxa bintu xam si sinina mooy doomi juróomi at. Boo ko waxee noonu waaye mooy doomi ñeenti at ba dugg ci moom juróomeel. Kon 61 boo ko amee rek foofu ngay tàmbalee joxe jasaxa bàyyi xiqa. Kon yent yi mu la waxal noonu lañ magantee. Dafa njëkk a tudd bintu maxaad, teg ci bintu laboon, teg ci xiqa, teg ci jasaxa muy ñeent. Jàppal ne ka jiitu daa am at ba dugg ci moom ñaareel, ka ca topp ñaar ba ci moom ñetteel, ka ca topp ñett ba ci moom ñeenteel, ka ci mujj ñeent ba ci moom juróomeel. Noonu la ñu magantee. Ilaa xamsin ba juróom wa sab'ina 70. La dalee 61 bu ngay ñëw 75 doo soppi jasan bi nga daan joxe.
Su ma fii sittin topp nekk na juróom benn wa sabaxina 70 binta la boon ñaari bintu la boon. Maanaam boo weesoo 75 mu tegu benn muy 76, foofu ngay tàmbalee na joxe ñaari bintu la boon. Fekk na xamal nga bintu la boon nag ngay joxe ñaaram. Su ma fi ba ci 90 nag doo soppi ñaari bintu la boon yi ngay joxe. Su ma fi ihda topp nekk na ci benn wati si na 90 xiqataani ñaari xiqa. Maanaam 90 yi bu tegalee benn muy 91, foofu ngay soppee nag tàmbalee joxe ñaari xiqa te bàyyee joxe ñaari bintu la bon yi nga daan joxe. Ilaa xisina ba 20 nag wa mi atin ak 100.
La dale ci 91 ba ci 120 ba ci 129 la nga daa joxe du soppiku, ba tey yaa ngi joxe rek ñaari xiqa. Su xasee àgg nag ci 130 nag moom lay wax naa fa ma saada lu yokk xala zalika ci loolee fa fii kulli xamsiina nekk na ci bépp 50 xiqatun xiqa, wa fii kulli arbaxiina nekk na ci bépp 40 bintu laboonin bintu laboon. Maanaam 129 bu tegalee benn muy 130 jëm ca kaw nag lay wane ne moom dañuy seet sa jur rek par ay 50 ak par ay 40.
Su fekkee lépp mën naa nekk ay 50 baax na, su fekkee lépp mën naa nekk ay 40 baax na, bu mënee teqalikoo lee nekk ay 40 lee nekk ay 50 baax na. 50 bu ne nga joxe ci xeq muy asakaam, 40 bu ne nga joxe ci bintu la ba muy asakaam. Mel ne bu doonee 130 képp yem ci day doon benn 50 ak ñaari 40. Benn 50 ba nga joxe ca xeqa, ñaari 40 ya benn 40 bu ne nga joxe ci bintu la boon. Noonu la wéy rek nag, fukk fukk bu ci yokk rek la nga daa joxe noonu lay demee.
Wala zakata dit asaka minal baqari di nekk ci nag fi aqal la ci lu yées min talaasina ci fanweer. Fa isa balaqat xaa ndéem jot na ko nag, ndéem àgg na ci fanweer, fa fiihaa ko nekk na ca tabixun tabixu te xijlun moo di as yëkk jasaxun sudi jasaxu xadd aw faakuk matal na sanatay ni yaari at.
Nag moom neen li fekk amoo ci fanweer asaka waru la. Boo amee fanweer nag loolu mooy nisaab ji ci gën a néew nga war a joxe nawu góor wu amee ñaari at. Nawu góor wu am ñaari at moom ngay joxe, ndax moom sax boo joxe u jigéen bu baax dañoo jàpp ne joxe góor gi moo gën a yomb rek. Waaye boo amee fanweer nag daal joxeel wenn nag woo xam ne am na ñaari at muy sa asaka. Góor la wax nag, waaye boo joxee jigéen ji itam mu baax. Su ma kasaari ko topp naka noonee la xataa tabluxa bu bañuy jot arbaxina 40 fa yekkoon tey nekk fii ci ñoom musinat musin na moom nag wala tuuxa fi def ko jàpp illa unsa ndare muy jigéen. Mu ne wax ya moom it bintu arbaxi sinina mooy doomi ñeenti at. Daa wax ñeenti at waaye ñett yi moom moo gën a siiw. Daa wax ne li dalee 30 ci ay nag ba ba ngay dem 39 bu 40 manqué benn doo soppi li nga daa joxe, mooy wenn nag bu am ñaari at. Su tegoo benn muy 40 nag foofu nga tàmbalee joxe musin na. Musin na moom dañuy sart muy jigéen te it day am ñetti at yu mat sëkk. Léegi wax ne mooy ñeent nag moom sartuñ ci mën ñeent, ñett yi daal moo gën a wóor mel na ne. Wax ya moom sax saniyatu moo tudd saniya. Waaw, musin na boobu nee na moo tudd saniya. Fama saada lu yokk nag fa fii kulli arbaxina nekk na ci bépp 40 musinat musin na. Wa fii kulli salaasina nekk na ci bépp fanweer tabihun aji topp yaayam.
La dale 40 ba ci 59 amutuk soppiku, musin na lay joxe. 59 nag bu tegalee benn muy 60 mu daal di nekk ñaari 30 mu daal di joxe ñaari tabiyon. Noonu lay soppiku di wéy nag fukk yoo xam ne yokku na ci rek lam daan joxe soppiku. Ndax 60 bu tegalee fukk muy 70 ngay jàpp ne kon am na benn 40 ak benn 30, 30 bi mu joxe ci xijlu muy tabiyon, 40 bi mu joxe ci musin na. Su tegalaatee fukk muy 80 ñu jàpp ko muy ñaari 40 mu joxe ñaari musin na, muy wéy rek nag. Noonu lay tegaloo di wéy nga xam ne daal lu ay nagam bari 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 noonu lañ koy toppee. 30 bu ne mu joxe ci tabiyon, 40 bu ne Mu joxe ca musin na. Su fekkee lépp daa nekk ay 40, 40 bu ne musin na. Bu lépp nekkee ay 30, 30 bu ne tabion. Buñ jaxasoo nag ñu teqale ko 30 bu ne tabion, 40 bu ne musin na.
Wala zakat di asaka fil xanami ci gàtt xataa tabluxa mbata ñu jotee arbaxina 40 shaatan ci ay gàtt. Fa isa balaxatha ndem jot na ko rek fa fiiha nekk na ca shaatun benn gàtt, jasaxatun tey jasaxa lay doon aw saniyatu wala saniya ilaa xisina ba 20 mi atin ak téeméer. Maanaam xar ak bëy moom mooy gàtt. Li fekk amoo 40 rek asaka warula ci. Boo amee 40 nag foofu ngay war a joxe benn gàtt muy sa asaka. Mën naa nekk jasaxa, mën naa nekk saniya. Bu ko defee li tàmbalee 40 nag ba 120, 120, doo yokku la nga daa joxe, benn gàtt rek ngay joxe.
Fa isa balaxat ndem jot nañu ihda benn wa xishrina ak 20 wa mi atan ak téeméer fa fiiha ko nekk na ca shaataani ñaari gàtt ila mi atay shaatin ba ci 200 gàtt.
Maanaam 120 yi bu tegalee benn rek muy 121, foofu ngay tàmbalee joxe nag ñaari gàtt. Ila mi atay shaatin ba ci 200 gàtt. Nga dale ci 121 ba nga ñëw ci 200 doo weesu ñaari gàtt yi nga daa joxe. Fa isa saadat ndem yokku nañu waahidatan benn fa fiiha kon nekk na ca salaasu shiyaahin ñetti gàtt. Maanaam bu fekkee am nga 201 ñu 200 yi tegal benn, foofu ngay soppee tàmbalee joxe ñetti gàtt. Ila salaasi mi atin ba 300, ba ngay am 300 ba ci 399 muy 400 yi manqué benn, doo soppi ñetti gàtt yi nga daan joxe. Soo amee 400 nag door a joxe ñeenti gàtt. Mooy fama saada lu yokku fa fii kulli mi atin nekk na ci bépp téeméer chaatun benn gàtt. Maanaam soo amee 400 ci ngay joxe ñeenti gàtt. Ñu tàmbalee waññi nag par ay téeméer, nga xam ne boo amee 500 joxe juróomi gàtt, boo amee 1000 gàtt joxe 10 gàtt, xam ne benn téeméer bu ne rek benn gàtt mooy asakaam. Kon jàppal ne di tàmbalee 201 ba ci 399, maanaam muy 400 yi manqué benn, doo soppi ñetti gàtt yi nga daan joxe. Soo amee 400 nag foofu ngay joxe ñeenti gàtt. Ñu tàmbalee foofu di wàññi nag par ay téeméer rek, téeméer bu ñëw bu ne rek nga wàññi par téeméer yi, téeméer bu ne nga joxe ca ab gàtt. Wala zakaat li asaka fil awqaasi muy nekk ci waqas ya. Waxee ñoom nag boo ko xamut, waqas yi maa mooy la nga xam ne baynal faridatayni nekk na diggante yaari masala ya min kulil anxaami ci mboolem juri kër ya. Nee na waqas moom juri kër moo ko am ne amul sax ci mbay, amul ci wurus ak xaalis. Waqas nag mooy buñ la nee boo amee nangam joxeel nangam, dañ cee tegaat lim boo xam ne sa jur yokku na ko te sa asakam du ci yokk. Niki li nga weesu léegi ci gàtt moo ci gën a doy waar. Xam nga da nga ne léegi boo amee 40 ba joxe benn, da nga dem ba 120 te doo weesu benn bi. Xool la ci yokk na mu bare te yokkoo dara ci sa asaka. 120 yi bu tegalee benn at nag mooy 121 ci nga doo tàmbalee joxe ñaar. Diggante boobu dox nag 40 ak 121 yi li muy bari bari te nga xam joxe woo ci dara ci asaka, loolu moo tudd waqas. Xam nga bu dee ci gëléem itam da nga ne boo amee juróomi gëléem joxe benn gàtt, waaye boo amee juróom-ñeenti gëléem itam ñeent yokku lu tax nga joxel ko dara ci asaka, te loolu waqas la. Xam nga da nga nag boo amee 30 ngay joxe benn nag bu am ñaari at, bu amoon 39 nag du tax nga yokk dara ci la nga daan joxe, bu amee 40 ngay door tàmbali joxe machine na. Kon la nga xam ne sa jur yokku na ko te sa asaka yokku ko, loolu moo tudd waqas. Waaye loolu nag amul ci mbay, amul ci wurus ak xaalis. Mbay moom boo ko doon seet ci ay barigo ba yàgg bëtu ay barigo, da nga koy natt ci ay bool mbaa ay biñuwaar di seet rek juróom-ñeent yoo tee jox yàlla benn muy asaka. Xam nga xam ne nit ki boo ko nattee ay biñuwaar ba yàgg mutu ay biñuwaar, da ngay bàyyi biñuwaar jël lu gën a tuuti. Boo doon topp ay barigo ba yàgg mutu ay barigo, ngay ci topp ay kilo. Nga xam ne moom bu doon ci mbay daal moom mbaa muy wurus ak xaalis moom lu dara néew néew rek la tolloo moom ci asaka war a génn. Waaye ci ma def na boole ak da anu xar wal maasu ak bëy fi zakaati ci asaka. Xar ak bëy daañu leen boole ci asaka mooy boo amoon tey 20 xar am 20 bëy dañuy jàpp ne am nga 40 nga daal di génn benn gàtt muy asaka. Wal jawaamiisu daañu boole nag yi jawaamiis ya Wal baqaru ak nag yi nga miin fii. Baqar mooy nag yi nga miin fii ci réew mi. Jawaamis nag ay xeet nag lañ yoo xam ne miinoo leen. Waaye boo amoon ci ay jawaamis ci misaal 20 am ci baqar 10, dañ koy boole muy 30. Bu ko defee nga war a joxe asaka muy xijlu. Wal buxt daañu boole gëléem yu buxtu ya, wal xiraabu ak xiraabu. Xiraab mooy gëléem yi nga miin fii, moo tudd xiraabu. Buxtu nag gëléem la yoo xam ne miinoo leen. Waaye boo amoon ci ay buxtu ñett am ci xiraab ñaar, dañuy jàpp ne juróom la. Su ko defee asaka war la. Wa kullu xalitayni ñëpp ñaar ñu jaxase ak jur, fa innahuma naka ñoom ñaar yattaraaddaani danañu deltonte baynahuma seen diggante bi sawiyat ci yemoo.
Nee na ñu boole seenu jur bu ca sartee dajee, buñ dee joxe asaka ni ki laajkatu asaka bu ñëw di ko jël si, du teqale jur ga, da koy jàppe genn gétt rek, seet ne bu fekkoon ne kenn ko moomoon luñ ci war a génn rek nu mu war a toll, mu daal di ko ci génne dem. Bu demee nag.